Yàlla baax di julli ci Yonent bi, di ñaan Yàlla jéggal Aziz, Yàlla jéggal Waly mi mu bokkal bis bi. Wax naa ko sànq laataa nga ñëw sama waxtaan ak maire bi, ñu xam ne sunu borom du la bind ci 10 fan, rey la ci 5 fan. Te boo xoolee toujours sama communication, li ma ciy wax mooy Yàlla kenn ku ne bis bind na bis ba ngay judd, waaye bind na bis ba ngay faatu, te nit du romb bisam. Yàlla moo ne woon Aziz bis bii lay gane àdduna, bis bii lay génn, mun ko woon a romb. Ñu ñaan su borom jéggal leen te Yàlla yaatal seen bàmmeel. Kumba, di rafetlu sa ñëw bi, ndax maire bi wax naa ko, donte damaa ñëw pour liggéey, waaye dañoo am ay relation yu particulier, muy suma yaay di suma xarit, ñu sequ lu bari man ak moom. Waaye lu rafet rek lay wax ci yow, lu yiw lay wax ci yow, lu baax lay wax ci yow. Wax nga dëgg, boo toogoon rek mën nañ laa jaale yow Aziz, ndax kenn ku ne xam ne waajuram nga. Nga def déplacement ànd ak sa yaay ak sa bokk yu baax yi, da ngaa baax rek. Waaye boo toogoon sax yow mën ngaa toog ñu jàll ko. Te defal nga Aziz loo xam ni dara gënu koo rëy, mooy wàccal ko kaamil, ndax Aziz fa mu nekk ñaan la soxla, lu ko waaye mën a defalul lu ñaan soxlawul. Yow nga wàccal ko kaamil, ñaan Yàlla yaatal bàmmeelam, loolu rek doyoon na. Ba pare wane ne Aziz dafa am lu sori ci man lu dagg, ñu ngi la koy jaal. Maire bi nag liñ ci wax rek, gor la, nit la koo xam ne nee naa ko li daggee ci yow, buñ la joxoon ay milliards mënu koo remplacer, waaye massa sax dina am lu mu defaat, ndax kenn ku ne xam ne jur sa doom mu dem ba toll ci étape bi, le monde entier di ko bàyyi xel, nga yaakaar ko, suñu borom ñëw ak dogalam. Bu fekkee amoo gëm-gëm tuuti mën ngaa saalit, waaye toujours ci communication la mu doon wax rek, Yàllaa ma ko joxoon, Yàllaa ko jëlaat. Kon ñi ngi ñaan Yàlla gën laa fay ay yiw. Ngay nit koo xam ne nit ku bari personnalité nga, ci lu baax rek ngay dox, ci lu diiñ ngay dox, ci social ngay dox.
Yàlla xaare ko àjjana, moo ña ko fa fekk ak ña fa fekk yëpp. Di ñaanal suñu yaay bi nga xamante ni moo fi des, Yàlla guddal aw fanam ak mbooleem ñi nga xamante ne ay yaay lañu, waaye umma bi yëpp, képp kuy doomu aadama rek, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Di am contentement ak mbégte bu baax a baax a baax ci ñëw ak Coumba Gawlo fii suñu kër. Am contentement ak mag a mag a mag a mag ci suñu mag ji toog, suñu mag la, te mu nekk lu nekk dëgg si ñun. Te kii génn àdduna ñu Aziz xam na loolu, man itam xam naa loolu, ndax suñuy partage lu bëree bari bari ci Coumba Gawlo mii la. Mun naa ni dëgg la, ànd ak Coumba Gawlo ak moom da koo dab ci biir li muy def, waaye Coumba Gawlo ba mu ñëwee ci moom da koo yokk ay valeur, da koo yokk personnalité, da koo yokk dignité, da koo yokk xam kan mooy moom. Ndax da ngeen di dégg lu bari mu di ko wax ci ay interview, ci ay plateau. Man su ma melee nii ci ku ma woowul fenn doo ma fa gis, c'est grâce à la diva Coumba. Da ngeen koy dégg lu bari mu koy wax. Te loolu nag nekk lu muy wax rek de, da koy dund. Dañuy toog di waxtaan lu bëree bari bari. Su ma tegoon audio bu ñu mujjee wax maa ngi moom, loolu la sax ma ko yëgal sama tuur famille, naan ko na nga ñëw ci tuur bi de Aziz, am na ñu ma woo nga xamante ne laa bëgg a gis. Mu ne ma Modou Ba damaa sonn, ma mën a ñëw ndax ci liggéey Coumba laa nekk. Billaahi wallaahi tallaahi. Kon mu fonk Coumba Gawlo lool, bëgg ko loolu, respecté ko, ba Coumba bu ko nee nii la dootul amati jàmm tànk loolu jeexul. Kon Coumba ñun xam nañ fan la ko Aziz teg, waaye moom tamit xam nañ fa mu teg Aziz. Kon moom li mu wax ni ñu koy dëggal bu baax a baax a baax. Bu toogoon këram sax ñu du ko fa jaale, lu war la, parce que nag moom nekkul n'importe qui dans ce pays. Bu wuy liggéey ak nit, wax ma la 1 an, 2 ans, 3 ans, mu ëpp 5 ans, bépp ko xam ne terroir xam nga ni boobaak léegi yàgg na, boobaak léegi mu nga Aziz Dabala. Kon nag bu yàggee rek, kon am na lu ko lal, dëgg moo ko lal. Te Olof Njaay man lu yàgg rek dëgg la. Kon Coumba Gawlo mii nga xamante ne tey jii ñëw na fii, lu ko war la. Bu ñëwul woon tamit lu ko war la, bu toogoon dañ ko koy jaale foofu. Waxuma laa nag mu ñëw ànd ak suñu yaay yaa Faat Sey Mbaay, ànd ak Ndey Faatu, ànd ak ñi nga xamante ne ay mbokkam ak staffam yëpp. Kon ñoom ñëpp tey gis na relation bu ñu am ak Aziz, mu nekk relation bu sérieux, relation bu sincère, ndax Aziz kenn mënu ko waxal lu ñaaw. Xanaa moom li ñu koy waxal rek, moom Coumba mii, da ngay sos rek, da ngay sos, mën ngaa sos nag, waaye doo teg baaraam mukk mbaa nga joxoñ. Déedéet, déedéet.
Déedéet. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, sa carrière yaa ko xam, amatoo lu ut ci musique bi. Kon nag dañ lay ñaanal bonne continuation.
Amin.
Lépp loo simb rek, Yàlla na ko fóot.
Amin.
Bi jaahi rasulillah.
Amin, sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan nañu gaaw, jërëjëf.
Ak jox jox kon maire bi mu ñaan rek.
Leen di gërëm. Waaw, xam naa dinañu leen ñaan ñu may ñu, bu ko defee ma wéet ak suñu yaay. Am yoo xam ne moom dañ ko bëgg a wax suñu biir, waaye bi may ñëw moom indaale woon naa ci yi nga xam ne mun moo ñu tax a jug. Loolu nag mënuñu ko wax fii, waaye indi woon nañu benn poste téléviseur boo xam ne dama ne leen bu ngeen ñëwee jox leen ko magu Aziz ji, ndax man damaa gis ci télé bi ñuy nettali, moom muy nettali su ma juumul, naan dafa woo Aziz ni ko wutal ma télé, kooku ni ko le 10 dinaa la wutal télé su ma sottee. Nee na le 10 pile mu woo ko, mu ne ko yaa bëgg xaalis yow, le 10 pile rek nga woo ma. Mu ne ko sa jarbaat yee xaar télé bi. Loolu nag bi ma ko jàppee laa ko fas ni bu ñuy ñëw nañu mottali yéene Aziz ci li ñuy def, nañ ci boole télé boo xam ne buñ demee xale yi buñ koy seetaan ñu ne suñu nijaay Aziz moo ñu indil télé bi. Te ñu indi woon tamit benn poste téléviseur pour bu demee xale yi mën a seetaan télé, voilà.
Yal na Yàlla fay la, yeggale nga yéene.
Taxaw nii, ñëpp nekk sa ginnaaw, seen xol sedd guy, muy fans club, muy musicien, ñëpp Pikine gépp génn ak ginnaaw raay tey taxaw, lan nga yëg?
Waaw, émotion bu bëri lañu yëg, ndax gis ngeen ko déjà, parce que bi ñu duggee ci kër gi rek déjà gis mère bi, vraiment xol yi dafa tooy. Mais loolu du mën a ñàkk ci nit koo xamante ni nii da nga ko bëgg, nit koo xamul sax boo ko yenn yi dalee sa xol day metti, rawatina koo xam ne da nga ko doon côtoyer bés bu nekk. Ndax man léeg-léeg damay tëdd ba guddi ma ne est-ce que nekkuma ci benn prank, parce que lii mënuma gëm ni dëgg la, mais finalement nga xam ne réalité bi la. Donc mën naa ne xol yi vraiment tooy na tey, waaye sant rek, lépp dañ koy delloo suñu borom, ndax lépp moom la. Ñuy dellu rek di ñaanal Aziz fa mu jugee, fa mu jëm gënal ko fa mu jugee. Moo waral tey ma ànd ak samay musiciens yi ak njaboot gi, ndax mën naa ne samay musiciens yi ñoom sax xën na mën naa ne ñoo ma gënoon jege Aziz, ndax buñ toogee seen biir entre hommes dañuy kaf di reetaan di tooñante, nga xam ne nii man xëy na aw ma woon loolu ci moom. Waaw, ndax man damay nekk ci beneen côté bi. Kon defe naa ne ñoom it ñoom ñàkk nañu, moo waral ñoom ñëpp ñu mobiliser wu ñëw ànd ak man pour ñëw jaale si.
Ñu gis ci Mëgëy, gis ci Moussa, gis ci Massar, gis sa musicien yëpp, waaye fans club bi Thierno, gis ñëpp. Tey jii boo doon conseiller artiste seen doxin ni jamono ji yàqoo ni, lan nga leen di wax?
Waaw, comme ni nga ko waxee, Massar, Amath, Magay, Thierno Bambado, Moussa Diop ak it Aïda Coulibaly, ñoom ñëpp ñoo ñëw. Ñi nga xam ne ñoo jotul a ñëw dañu fee nekkul mu sori ak suba gi teel, ndax xam nga artistes yi moom du ñëpp ay jug fajar, moo waral, mais ñoom ñëpp seen xol a ngi fi tey. Donc ñu ànd rek ñëw. Loolu moo wone rek ni firndeel li ma wax ni Aziz seen njaboot la bokk. Conseil bi nga xam ne nag moom laay wax rek mooy nit moom artiste mbubb la rek bu nit di sol pour def sa art, parce que loolu la la Yàlla bindee. Te li leer mooy Aziz li mu doon, wala man li ma doon, wala kenn ku nekk ci ñoom li mu doon moo jiitu suñu judd, parce que ba ñuy judd la Yàlla bindoon ni ñun wan fànn wii la ñu jox muy suñu métier. Loolu nag taxul nga bon, taxul nga nekk nit ku bon, taxul ngay ànd ak ku bon. Voilà, corps de métier la rek, comme maçon bi wala menuisier bi wala coiffeur bi wala leneen ak leneen. Kon na ko nit ñi gisee loolu, xëy na art dafa nekk loo xam ne rek moo gën a exposé, ndax booy fecc da ngay exposé, booy way da ngay exposé, booy théâtre da ngay exposé. Te bu ñu di jël rôle yi nga xam ne nii loolu la nit ki di joué, ñu di ko jël ci réalité. Kon artistes yi nañu gën a xam seen bopp, gën a cëral seen métier, gën a cëral seen bopp rek. Et puis kenn ku ci nekk rek wéy di ñaanal Aziz fa mu jëm gënal ko fi nga xam ne foofu la jóge. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf Kumba.